Saison bi la.
Waaye bii paa kay gaan war naa mun a neex ren moom tëj saison bi dina, mais bee passé gaan suñu copine bi gaan moo ko yàq gaan.
Ah si biir bi di daw.
Non, ren moom dañ koy organiser ñi seen biir yi daw kenn duñ topp affaire yooyu noonu.
Billaay kii moom mën a yàqalaat.
Moom gën a mool affaire yooyu noonu.
Non, bii paa ci lay gën a neex. Xoolal biir bi saison bee passé xam nga neexuloon, waaye bii paa moom xoolal mooy gën a ala doome. Xoolal bii paa yéen moom deux pièces kese laa leen laaj.
Te dañuy fanaan.
Bu dee Bii paa amul benn problème.
Deuxième place dañ koy yóbbu. Moom bu ren moom mooy daax.
Dañuy fanaan.
Waaw tamit.
Ah tamit.
Non mais boobaa ci lay gën a neex gaan.
Club club.
Eh Oui ma.
Arrêté. Am jàmm ah.
Tët tët.
Toogal yow.
Ah.
Boy naka Non, bu essayé da nga ñëwee foo war a ñëwee fu mu toll, yaa ngi tombé juste ñuy waxtaan nu ñuy tëjee saison bi gaan ensa bi paan.
Si point nag. Ren moom si point la ñu fekk ñuy waxtaan si ni ñuy tëjee saison bi mooy loolu.
Def ba mu baax kay moom.
ren moom saison bi moom day neex.
Donc gars yi ñuy waajal weeru koor bi affaire yooyu noonu.
Tëj la.
Tëj saison meen mi.
Saa yow man dèjà maa ngi daw bàkkaar fee ñëw fii nii.
Daw baagaar.
Kii moom dafa mën a yàqalaate moom. Muy daw bàkkaar yàlla day jéggale.
Déggal dox bi lu muy wax.
Man bon man instant yi xoolal ba ma leen gisee xanaa laa yaakaar ngeen di waxtaan fee nii. Nu ñuy def ba préparer suñu kaay joxe ndogu bi quoi.
Loolu deuxième la loolu. Après loolu bu koor bi ñëwee.
Deuxième ban deuxième.
Bu koor bi ñëwee lañ koy def.
Ban ko bi ñëwee instant yi kon yéen instant yi da ngeen di waxtaanee loolu mooy priorité quoi pour yéen.
Instant da ngay xool nu ngay tëjee Comme daaw.
Ah waaw.
Priorité.
Comme bu daaw bi waaw.
Da ngeen yabaate quoi instant yi.
Da ngay xool nu ñuy doyee comme bu daaw
Yow loo bëgg yow.
Boy man daal instant yii ñaan naa yàlla quoi instant yi ma fu mu toll nii moom ren moom. Parce que ma def ba dara bàkkaar. Jaamu yàlla.
Te yàlla day jéggale nag.
Fan xool continuer nag continuer nag. Wala fa seen Yéen ay nekk fii ay test.
Baax na.
Ay kii.
Weeru koor.
Kese.
Kii bi moom bu mu yàq Quoi xam nga mu ñu fekkoon ci temps bu neex ñuy
Dañuy xappi après yàlla baal ñu.
Yàlla baal leen.
Waaw Après yàlla baal ñu, yàlla day baale.
Yàlla baal leen.
Day dégaame.
Yàlla
Yàlla day baale.
Day baal ci nii nii nii.
Moom nag kii dafa mën a yàqale ay cuune yi xaw na ngeen mën a ànd.
Waaye wuy ma
Booy cuune la.
Mooy loolu.
Man wuy ma, man wuy ma, man li nga wax nii intéressé wu ma, arrangé wu ma. Maa ngi dem sama yoon.
Demal.
Sa yoonu jàmm waay na sa ngelaw nangu. Yoonu jàmm na sa ngelaw nangu.
Ah baax na, nice nice.
Demal rek booy na sa ngelaw nangu.
Rek moom nañ koy tëj genre bojo bojo
Mooy mooy loolu.
Xoolal kii, xoolal bu leen sax basé wu ci li mu wax nii.
Moo ki daa mën a yàq dara.
Xam nga lu ñuy def. Xoolal instant bii nii may wax ak yéen nii, xaaral ma xëcc sama laxas bi ndànk.
Waaw.
Doo moo ci parce que c'est affaire de gëm yàlla la ñuy jéem a ñëw. Te xamul ñun ñoo ko gën a gëm yàlla.
Da lay jéem a
Ñoo gën a gëm yàlla waaw dem na après ñu ceene.
Waaw.
Après dinañ kii.
Yéen def leen
Dem ñëw dem.
Waaw.
Waaw, ñu moom lañ ko toog fii moom mooy loolu.
Nice kay. Waaw kay.
Ak gars yi ñu tëj saison moom ñun moom lañ toog fii tëj suñu saison. Xool ñu préparé tum dugg fee ngor mooy loolu.
Koy instant kay. Defar ba mu tëb nag.
Noonu la fay demee nag du changé.
Day dara du yomb.
Dara du yomb.
Du yoon
day ala dawme mooy loolu.
Pour xam.
Mais affaire bi xoolal day neex yow bul wax dara.
Waaw neex sa si yoon.
Waaw non mooy loolu instant bi moom xool tëj saison bu dóob lañ koy def yow barki yàlla yaa ma gën a xam.
Non loolu temps la sax.
Ah mais père yaa ngi ñuy tufli sa ndox mi yow tamit.
Bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim.
Lu muy wax nii. May pa may ñu jàll.
Man doo leen ma um. Bu ñuy waajal di waajal koor ngeen bëgg ma um.
Mañ jàll.
Yéen loo def sama biir kër gi yow rek laa luwee kii luwee ma ko yow man célibataire nga.
Non mais ça.
Ah luwee woo sa luwee sa yoon nekk si suñu def si dañu def si biir.
Waaw gone yi léegi nii danguñu ngaam yow. Yow moom ma ne dama amul lu ma.
Mais bébé lu mu wax dëgg la.
Ay bébé lay dégg yow xoolal bu may yab nag xam nga lu ma bëgg. Mooy que dama laa luwee sama néeg bii nuwee ma pour nga naan da ngay dàq koor. Fii sama kër gi jigéen du fi dugg naan da ngeen dàq koor xam nga ni yéen ñii amoo yow moom amoo kilifa yow xoolal ni nga doy ak nu kii doy kii mu ngi mel ni doomu lingom.
Macha allah.
Yow yaa ngi doy ni naajo.
Mais Mais père xoolal xale bi nu mel macha allah.
nga naan yow xam nga sa lekk yow. Voilà yaa Oustaz waaleykum salaam Oustaz Oustaz. Yaa ngi bàyyi incha allah.
Ah waaw ñu ngi ziar waay.
yaa Oustaz Waaw Oustaz waxal ci lii.
Lu xew?
Man de damaa ñëw ñu ne dañuy dàq koor sama biir kër man moom dong laa luwee mu ne ma célibataire Waaw.
Tëj saison. Ah tëj saison moom loolu moom yéeme na de.
Ah Ah waxal.
loolu l'islam xamu ko di. Xam naa moom boo bëggee yàlla dimbale jàpp nangul la sa jëf. Foog ngay def comme lu muy wax. Ku bëggu fekkee weeru koor jaamu ci yàlla. Du ko tëjee ay bàkkaar.
Ah xanaa xanaa
Bu tëjee dara bàkkaar du ko tijjee ay tiyaaba loolu moom mënul nekk.
Wallaay wallaay.
Te démb lañ séntu séntu bu njëkk gisuñu.
Waaw.
Tey tamit dañuy séntuwaat.
Mu ngoog.
Ndaxte alayhi salaatu wasalaam moo wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Waaw woor leen boo leen gisee weer wi boo leen séntoo ba gis woor leen. Waaye tamit boo leen wooree ba mu mat. Ngeen séntu ngeen gis wori leen.
Ah wallahi.
Te itam te ci la ñu nekk suba incha allah dañuy commencé waat.
Waaw. Ah Léegi oustaz man leen daf ma jaaxal man maa ngi léemu sama léemu léegi léemu naa ba pare sunu maam yi xam nga dañ fi bàyyoon ba ab ñaan booy jénn sooy jénn bisimilah ngun ngun rahmaani ngun ngun rahiimi ngun ngun léegi ñu yàq nañ sama ñaan bi léegi nu may def lu moo ciy pexe.
Waaw ah. Ah déet booy génn sa kër lu yéen saa sallam jàngale.
Waaw.
Mooy da ngay jiital sa tànku càmmoñ. Ne bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billah. Nee na boo génnee nga def loolu, malaaka yi dañ lay protéger, dañ lay aar ba nga ñibbiwaat sa kër.
Kon nii nii da nga ànd ak ay malaaka yu lay protéger.
Léegi daal lu ci am solo mooy yéen li ngeen di def, da ngeen war a bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki waroo tardel li nga xamante ne mooy sa tuub, parce que xamoo dee kañ lay ñëw. Toujours nit ki dafa war a teel a tuub, te temps dafa seer. Nit boo nekkee ndaw da ngay fexe def lu baax. Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax wala asri, maa ngi gën ci jamono, innal insana la fii xusr, nit ki ci pertaange la nekk. Gis nga ba pare mu ne illa alladina amanu wa amilu salihat, lu dul ñi nga xam dañoo gëm ba pare def lu baax. Léegi nag moo taxit nag da ngeen war a bàyyi seen affaire yi nii, lii l'islam xamu ko, ngeen tuub, gaaw a tuub, te kenn du tardel tuub. Boo demee ci Laxdari day wax ne wala yaxillu lahu, warul ci moom an yu axira tawba, mu daal di yéexal li nga xamante ne mooy tuub. Waaye tamit wala yaqul, warul wax ne hatta yahdini llah, ba Yàlla jubal ma, ndaxte loolu noonu fa innahu min alamati shaqaa'i wal xislaan. Loolu ku koy def dafa woon ne yow mii yow ku torox nga. Moo tax nit ki booy def lu bàkkaar ngay fexe nga teel a tuub. Waaw, comme ci yoon laa nekk, dama yow laa ñëwoon seet si ñu dem jumaa
Man kay saa yi nii julli ji laa bëgg, waaye sama xol dafa tooy, mënu ma julli ji oustaz, jégal ma ko rek.
Léegi baa ma dem, maa ngi lay jiitu, jàppal nga ñëw.
Man kay saa yi oustaz.
Jàppal nga ñëw.
Waaw, maa ngi ñëw incha Allah. Yéen dama bëgg ngeen génn sama, bul dugal xale bi sama biir kër de. Man nag seen yëfu salte yi man neewu ma ci. Dama bëgg bul dugg sama biir kër. Soo fi duggee di nga gis lu mel ni kaana.
Mais père, xaaral lu wet ma tamit nag.
Man nag awma lu may wax ak yow laay wax, yow mi andi fii.
Waaw.
Yow nekk yow da ngay wax sa jib ba jib amoo sa mun ma dugal. Yaa ñàkk fayda.
Bul wax loolu yow tamit nag, bul wax loolu.
Ay jur fii waaye nga ànd fii.
Tut bàyyi. Paa bi yàqal na ma de gain ak xale beeg moolaayam ak neexaayam gain. Oh là là, mais paa bi yàq na, mais paa bi est-ce que du ma dugg defaral ko bagage sax? Mais tam boo xoolee boo xool li paa bi wax tamit dëgg la de. Mais dara koor moom bàyyi 30 jours dong la, garaawut, naa ko gérer ba koor gi jeex rek. Mais bàyyi war leen ak jàmm bàyyi.